Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di ko teg ci loxol Sëriñ Xabaan Jóob ak Sëriñ Xaadim. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp te boole ñu ko. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli naafila baamu ci faatixa te tey ko, luy atteem? Ndax dafa gis nee na ci téere mag ñi julli yoo xam ne dañ cey wax ne dangay baamu faatixa bi nangami yoon. Waaw, baamu faatixa de ci julli farata sax bu ko nit ki defoon te tey ko du yàqu julleem. Bu ko teyit dañuy wax ne day sujjóot, dañ koy jàppe dolli, waaye bu fekkee ne dafa moo ko tey moom julli ko du yàqu. Def na nag lu gënut ndax kenn santu ko loolu, waaye du yàqu julli ndax dañuy wax ne zikkar la, loolu mooy li ñu sukkandiku ci ngir mi. Kon bu dee naafila ginnaaw baamu ko ci farata du ko yàq, kon mën na ne naafila it bu nga ko ci baamu woon du yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am xale bu jigéen bu mu waxanteeloon ba war koo takk, bañ juboo ci waxtu. Nee na daan na ko jox xaalisam it, waaye ñu dem ba ca ginnaaw ba rek gone gi gàntu ne sëy bi dootu mën a am. Muy laaj ba xam moom lan moo war doon taxawaayam. Bu fekkee ne alal ji mu ko doon jox day jigéen ñi da ko jubóo na moom ci kaw mu takk ko, mu tax mu di ko jox alalam. Su jigéen ja gàntoo takk gi léegi war naa delloo alal jàmbur. Waaye bu fekkee ne góor gee jékki-jékki coow bari daan ko jox rek, jigéen ñi diwu ko woon dara, su waa ne moo ko mayee kon day ñàkk. Waaye lu ci mën a xew, su jigéen jalankee la gën mooy na seeti keneen. Ginnaaw moo dem ba ci biir mu nangoon bu yàgg mu gàntu, loola bu jéemee forcé ba jot ca it mën naa am du gën ci moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na wirdu Maaxuus ku ci juum ci lim yokk ko luy doon atem. Waaw, ginnaaw njuum tere luñ ko jéggal lay doon. Li ñuy tere rek mooy mu yokk lim bi ci tayef. Waaye koo xam ne dafa juum ba def lu ëpp it day jàppe ne la ca doon lim ba loolu mooy wirdu wi. La des mu jàpp ko zikr am nii rek bañ koo jàpp bokk ci wirdu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem ci ab église di fa tabax ñu di ko fay te moom mu di jullit, ak kuy dem mees ci ñu du jullit mu leen di yóbbu, luy atteem? Du dagan ci ab jullit muy jàppalanteeg ñoo xam ne diine lañu nekk diine lañ ko jàppee tamit di neen. Mën naa jàppalanteeg ñoom ci mbiri àdduna, waaye lépp loo xam ne dañ koy dëgërale seen diine jooju jàppale leen ci neen la, te loolu dëgganul. Kon du jaadu ab jullit di tabax ab église wala mu bokk ci ña koy tabax, liggéey bu dëgganut la. Du jaadu it ci kuy dawal lu mën a doon lu yóbboo mu yóbbu nit ngir mu dem ca église ba. Bu doon soxlay àdduna nag, yittey àddunaam wala muy tabax këram, mën naa jëflante moom diggante nit ak nit, waaye lépp loo xam ne dañ koy dëgërale seen diine jàppale leen ci dëgganut, ndax jàppale leen ci neen la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom ñi nga xam ne dañuy jàngale ci école yi gouvernement bi, nga xam ne léeg-léeg ñu ne ci classe nekk fa ak ñoo xam ne duñ doon ay jullit. Mu ne nag moom booy jàngalee di bind ab aaya alxuraan wala ab xadis, te soo noppee kooke nga xam ne du jullit mën naa ñëw wut la fa di ko laal, ndax loolu amuñ jàngalekatu diine bi amu ca luñ ko ciy topp. Waaw, lu mel noonu day la ci gën bu ngeen jàngee ba noppi balaa kenn ñëw moom mu effacé ko. Bu dee alxuraan, bu dee ab xadis wala yu demee noonu, bu ko jàngalee gone yi bañ man ko, mu sant leen ñu bind ko ci seeni kay, bu noppee mu effacé ko balaa këdut ab jullit ñëw di ko laal wala bu di ci jëm dara. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am 19 saako yooyu gerte. Nee na mu bëgg génne asaka, ñu ne ko fukki yu ne bon benn bi ngay génne.
Mu ne nag moom su génnee benn bi ci fukk yi, juróom-ñeent yi ci des nu mu koy génnee? Waaw, bu fekkee ne lim boobu di asaka mat na ko, nga xam ne mat na 375 kilos, bu fekkee ne saako yi mat na loolu, boo ko boolee du caa génne dañuy génne ci fukk yi benn, maanaam lépp la ñuy boole xaaj ko 50 xaaj yu tolloo. Moom bu fekkee ne peese na saako ya, lu mu ko jox ci ay kilo, loola lay xaaj fukki xaaj, benn ba lay joxe. Kon du caa génne day jël fukk yi génne benn, la ca des mu di ko defaat, lépp lay boole ndoo. Bu amee 19 saako, bu ko peese woon dana xam ñaata la. Su ko defee nag loolu mooy yoon wi gën a gàtt, gën a yomb. Na peese lépp lu mu ko jox rek. Bu ko peese woon muy 1000 kilo, tey daal di xam ne kon 100 kilo mooy fukkeel bi, moom la cay génne. Su ko peese woon muy 900 it, loolu lay 900 lay xaaj fukki xaaj, mu doon 90 kilo lay doon. Kon noonu lay topp lépp rek. Kon du caa génne day xaajee fukk yi di berfe juróom-ñeent yi, lépp lay boole. Bu ko peesee ba xam nu mu toll, mu xaaj ko fukki xaaj ci digg ba, jël ci benn xaaj joxe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj àq ñaari way dencante mooy lan. Loolu di bunt bu yaatu la boo xam ne boo ko doon tënk daal mooy imsaakun bi maaruf aw tasrixun bi ihsaan. Loolu lañ sant góor gi. Jigéen ji mu sant, ñu sant ko mu nangu kilifteef waaye tënku ci ndigal. Liñ ko sant lépp mu xam ne boroom këram mooy kilifaam, lépp lum ko digal te du lu ko Yàlla tere te man ko da ko war def. Luñ ko tere te muy lu baaxut mbaa lu gënoon dañ ko war da ko war a bàyyi. Naafila sax sañu ko def ci tàgguwul boroom këram, farata la, mooy li nga xam ne moom mook boroom kër bi ci yam. Kon loolu ci tënk boo ko doon faram-fàcce lu yaatu lay doon, waaye daal li dox seen diggante mooy kee sant nañ ko mu taxawu, mu yërëme, mu dimbale, mu teete, kiit sant nañ ko mu nangoo dégg te topp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku yeewu woon fekk ñu salaatu ba noppi, ndax day njëkk a julli fajar door a julli suba wala nu muy def? Waaw, muxtaarum suba de ñaari wax moo ci am. Am na ñu ne dem na ba jant bi tàmbalee fenk, foofu la yem, kon amul daruri yu. Am ñu ne kay li tàmbalee fajar biñ noddee, leer gi lëndëm gi jaxasoo ba muy leer, bu leeree nag nga xam ne ku la dànd nga seen ku nga xàmmee ko, foofu la muxtaar ma yem, daruri tàmbalee foofu. Lu ci mën a xew, ku yeewu te waxtoom jàllagut da ngay julli ñaar rakkaay fajar door julli suba. Kon bu la rawee ci jàkka ji it da ngay julli ñaar rakkaay suba door a ñaar rakkaay fajar door julli suba. Amaa ku nelaw bu biddanti nag ba jant fenk, kooku lii mashhur ci mazhab bi mooy da ngay fay ñaar suba ngay julli ba noppi, bu waxtu naafila dagane ngay door a fay ñaar rakkaay fajar yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne daa dégg ñu ne ku fase soxnaam te fekk mu ëmb, su amee doom ju góor sëy ba tasut. Mu laaj ba xam ndax ku ëmb it sañis na ko fase. Waaw, jigéen ju ëmb sañis na ko fase waxtu wu ne moom, ndax xam nañ li muy daw mooy mu am doom. Am maa wax ne ku fase nit fekk mu ëmb, bu amee doom muy góor sëy ba tasut, loolu dul wér. Ba mu amee doom, ba mu ko fasee rek la fase ma tàbbi woon. Su amee doom idda ji jeex na, nga xam ne bu doon fasem payle sax, bu xasee am doom sañatu ko fayle. Kon manis naa fase ci ëmb, waaye fase moomu bu xasee am tàbbi na. Doom ji juddu di doon doom ju góor du tax ñu ne sëy ba baaxaat na. Sëy ba suñ bëggee mu baaxaat dañuy defaat ay jéego. Bu fekkee ne du fase mu dog, day dem ngoro ji waat. Ginnaaw bu soxna si amee doom day ngorowaat, joxe cen, ñu dem ci jàkka ja fasaat ko. Bu fekkee nag pasem batt la woon moom, faw mu nekk ba soxna si sëyi feneen ba Yàlla dogal mu tasaat fa, iddawwaat ba iddaam jeex mu door ko sañ a takk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne Bala ñoo liqaam dañuy wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa di muy laaj ba xam loolu day yàq dara ci julli gi wala liqaam wala déet. Loolu de bokkul ci julli gi, bokkul ci liqaam bi. Xëy na dafa am ci nit ñu baaxoo jéggulu Yàlla bala ñoo tàmbali di julli, waaye doonul nag loo xam ne dafa lënkaloo ak julli gi. Nit mën naa jékki-jékki ñëw liqaam daal di kàbbar julli ci lu dul muy def loolu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dañ koo fase fekk muy nàmpal, nàmpal bi nag tax na moom du gis baax, muy laaj kooku iddaam nu muy demee. Iddaam day mën naa yàgg loolu, ndax daa war a di nàmpal ne ci idda ba bu feralee baax bi tàmbalee dikk mu toog ñetti laab, su feralee te gisut baax nag mu toog at, bu fekkee sikk sàkkawul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax jullit naafila dafa am luñ ci maye loo xam ne bu dee farata duñ ko maye, ndax daa gis ay nit ñoo xam ne nee na bu ñuy naafila ñaare duñu dal gi ci war, du feeñ dal ci julli gi, dañ koy gaawal noo xam ne bu doon farata nag lay mel ne moom lañ gën a jox yitte. Waaw, am na woyofal de yuñ mayee ci naafila te maye wuñ ko ci farata, waaye nag du yëpp. Bokk na ca nit ki mën nay naafila toog te fekk mu mën a taxaw, te bu doon julli farata ku mën a taxaw bu toogee julli ko du baax, waaye naafila sax nañ ko ci. Waaye am naa lu mel ne Alxuraan yi ci jàng nag, njàngin wu tegu ci yoon moom fatiha farata ak naafila ci yam. Tumaa nii na i'tidaal it fatiha farata ak naafila ñoo ci yam. Yooyu moom ku xas di julli rek ngir sa julli ba faaw nga def ko. Gis ngeen kooku ñëwoon ci jàkka ji te ñu tuddee ko ku ki doon ñaawal julleem, julli yonent islaam daa julli daa di ñëw sëlmal ñëw nuyu yonent islaam, mu ne ko demal bu julli waat julli woo, moo dem def na mu defoon, mu ne ko nii laa man, mu jàngal ko nu ñuy jullee, ci la ko waxee tumaaniina, dangay kàbbar taxaw jonn, boo rukkee sa ginnaaw tàlli, boo siggee taxaw ba yax bu ne dellu barabam, jàngal ko daal tumaaniinatu bu nga xam ne daa war a am ci julli. Loolu moom farata la ci julli farata ak julli naafila. Te it ñu bari bàyyi xel ne julli naafila du farata ci ku ko tàmbaleegut, moo koor ñooy am. Yu baax yooyu dañ naan la naafila la, ki ko tàmbaleegut bu ko neexee du ko tàmbali, waaye boo ko xasee tàmbali moom sañoo koo dagg ci lul ngànt, waaye dañ ko war a àggale ni nga xam ne noonu la waree. Xëy na nag man caa mën a taxaw toog ca ak xëy na njàng ma nga gën a bar mën naa am, waaye gën a bar gi bu mu nekk ala xisaabi wérum njàng mi ak baat bu araf wu nu jox ko àqam, mu nekk ala xisaabi loolu. Faw araf yi moom ngir mu tudd mu doon Alxuraan dañ ko jox àqam, jànge ko dañ ko war a jànge. Loolu mat nañu bàyyi xel. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ki nga xam ne dafa jëloon wirdu maaxuus te amu ci ndigal, ndax mën na ko bàyyi ba am ci ndigal wala da koy mën a wéyal? Waaw, su bëggee mu doon ak jaamu Yàlla, doon wirdu wu ñu nangu de, faw mu dem wut ci ndigal. Waaye bu fekkee da koy jëfandikoo noonu rek moom wird nii la rek, waaye liñ ci yaakaar di ko ci seenu moom, ki ko jël noonu dong dong du ko ci am. Kon li ci gën mooy nit ki dem wuti ku ko jox, koo xam ne am na sanad bu jokkaloo, am ndigal ci joxe ko, mu laaj ko ko, mu jox ko ko, mu door di ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit bu faatoo manis na koo dencaale kaamilub alquran ak lu demee noonu? Waaw, li boroom xam-xam wax ci yooyu de mooy daganut di dencaale nit ab kaamil, ngir bokk na ca doyadal Alxuraan la, ndax di ko suul ci suuf foo xam ne mën nañoo dem jëmmi jamono nit ñëw di ci joggi. Ñaareel ba, lu am njariñ la ñu di ko suul ci lu dul aajo, ndax nit ñi dañ koy soxla di ci jàng. Kon boo koy suul ci lu aajo day mel ni alal lu am njariñ lu ñuy yàq te mën koo jariñoo. Bi ci desit nag bàyyi ko fi nit ki ko moomoon ñu di ko jàng Alxuraan di ko ci ñaanal, yéene ko yool bu mu ëpp tiyaaba ci moom, robaale ko. Kon yooyu tax na yu mel noonu li ci gën mooy nit ki dénkaa nañu di ko jàngal Alxuraan bi set wala saa suñ ko mënee ngir ñaanal ko, wala mu dénkaane mu nekk waqfu wala yu mel noonu, joxe ko ci daara ya ñu ciy jàng Mu doon tiyaaba joo xam ne ci jëf yu baax yi fi bàyyi lay doon. Loolu mu ëpp ci moom njëriñ foofu ñu di ko robaaleel. Yàq alal la, doya dal alxuraan ak kiit nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bind aw kayitam it ko kilifaam ne ko su ma fi bàyyi ko sama kër gi may naa ko sama doom diw, ndax moom moo may toppatoo, moo may bàyyi xel, ñi ci des amuñ ci man soxla. Mu laaj ba xam ndax xam loolu luy atteem ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne la wasiyata li waaris, maanaam jullit bi sëñ te dénkaane jëmee ko ci koo xam ne daa bokk ci ñi koy doon. Képp koo xam ne bokk na ci ñi war a doon, sañoo ne su ma fi jógee nañ ma ko joxal nàngam. Nit nag bu faatoo moom sulusu alalam, bu ñu xaajee alal yi ñetti xaaj, moom moom benn ba, lu mu ci dénkaane ci yu baax danañ ko ci defal bu dëppook sart lislaam, mooy muy koo xam ne bokkul ci ñi koy doon. Waaye bu fekkee nag kam ne nañ ma ko joxal nangam daa bokk ci ñi doon, dëgganut. Ñaareel ba it, lislaam dafa santaane maandu diggante ay doom. Say doom, lislaam daa santaane nga maandu seen diggante ci àq yi ngi leen ameel, nga jox leen ko mat sëkk. Kenn ki gën laa fonk du tax àqam ya teggi ko la ci ñi la fonkut. Ak tooñ dee su ko fayee ak tooñ. Moom wartee fii ko war ci ñëpp la ko war a jox. Ku ko gën a fonk nag kooku boppam la ko def, loolu aw yiw la wuy dellu ci moom, waaye warta tax moom mu jàng farag moom bàyyi ñi des. Bu dee ndénkaan bi moom bu ko defee it dee su ko wéyal ndax loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa toll ci génne asaka, am mbokkam moo xam ne nag dafa amee banque ay bor, ndax da doon liggéey ak moom ba amee ko ay bor te nar koo waxtu wañ ko war a fay fayu jege te amul lu mu fayee, muy laaj ba xam ndax mën na ko jox asaka. Waaw, mbokk mi de bu fekkee ne bokkul ci ñi nga xam ne yaa leen war a dundal, asaka deesu ko jox koo xam ne ab dundam yow la war wala yaa warloo ab dundam. Ñaareel ba, bu fekkee ne la taxoon muy lewit liggéey la, nga xam lu tegu ci yoon la, lebut di ko yàq, kooku bokk na ci yi ñuy wax ne ñi lislaam wax ne manis na leen jox asaka. Wal xaarimiina mooy borom bor yi, koo xam ne aajoy àdduna ko dab ba tax mu leb ba mënta fay, su ñu jox asaka sañ naa dem ñu jox ko ci asaka jigéen mu fay borom. Kon bu demee noonu te bokkut ci ñi nga xam ne seenu dund yow la war, sañ nga ko joxeel, sañ nga ko jox asaka. Xëy na foofu li ma ta bàyyi xel mooy asaka it soo koy jox nit doo ko jox lu ëpp dundub atam. Kon kenn ku ne lim war a dunde ci at mi lu toll noonu mën nga ko jox ci asaka, waaye du ko ëpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ñaari xadis yi xadis yu wér lañ. Benn bi wax ne na ngeen bëgg làkku arab ndax man arab la, alxuraan arab la, làmmiñu waa aljanna arab la. Ak xadis bi wax ne sàkku leen xam-xam donte da ngeen dem ba Siin. Waaw, ñaari xadis yooyu de li ci waroom xam-xam yi xadis yi wax moo di ne du xadis yu sax, du xadis yu wér. Loolu mooy li gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi ci rot. Ñaari xadis yëpp benn ci ñoom nekkul bu wér, donte am na ñenn ñu ci wax ay wax, waaye la gën a dëgër ci wax yi daal mooy duñu ay xadis yu wér. Wallahu taala alam.